Nit ñi dañoo war a sax gërëm xool seetaan RTS par force. Ah, lu tee ñu seetaan Sénégal?
Comme voilà, comme ñoom ñooy yor communication gouvernement bi, ñoom ñooy wane, c'est-à-dire xam nga ñoom ils ont l'obligation de ministre bu defee dara dañ ko war a wone.
Évidemment.
Bokk ñoom bokkuñu ay kii quoi, ay programme. Donc xam naa ku réconcilier waat ak population bi aussi doon na baax tamit, dina Communication bi di jàll RTS ak population bi.
C'est important. C'est important, nekk na lu am solo. Merci beaucoup tout le monde. Je pense que ni waxoon naa ko fi semaine passée et que da ngeen ma rejoindre. Sénégal moom dafa naqari waxee léegi, parce que boo waxee rek dañ naan comme yow tu es dans la communication, tu cherches des partenaires, alors qu'on en a assez de partenaires à travailler avec ñoom. Mais li ñëpp seetlu et li ñëpp wax mooy dëgg, la communication elle est importante. Et je pense que képp kuy seetlu xam nga ni tey bu ñuy wax lu manqué woon l'autre gouvernement, c'est de communiquer avec les Sénégalais, li leen wax exactement lan moo am. Parce que beneen aspect tamit daf ci am. Tey ni ñuy toogee ñun fii Sénégal 7 di ko leeral, di ko faram fàcce ci olof, am na ku koy déglu journal olof wala français, c'est plus institutionnel que de comprendre exactement ce qu'il en est. Donc c'est très important que ce nouveau gouvernement veille à leur communication, ñuy wax ak Sénégalais yi, parce que tey bu ñu bàyyee nit ñi ku nekk di wax rek, amaana la bonne information nit ñi duñu ko am. Alors ba tey ñu ànd ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci émission bi, continuer leen di wéy di commentaire, di joxe seen suggestion ak seen i message, ndax yéen ak ñun ñoo bokk ci émission bi. Yaxya nee na saa dangaa sañse comme toujours, hein. Kii nee na kone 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 neex ay tur yu ne ngay gis, ah. Kii nee na Sénégal 7 kenn rawu leen, jàpp ngeen ci promotion bi. Kii nee na Zeyna xam bañ a def Akhenaton, nuyu naa la. Baye Sam, nuyu naa la. Waaw, Akhenaton nuyu nañ ko bu baax. Bas Diallo, Massayer Sarr, yéen ñëpp nuyu nañ leen. Et puis Awa aussi: il faut que le ministre de la Communication fasse le ménage dans certaines presses qui n'ont pas les critères pour ouvrir un média. Les journaux format PDF n'ont rien à faire sur la place publique. Donc loolu avis Awa la mi nga xam ne mu ngi ànd ak ñun li nga xam ne moom moo di émission bi. Joyeux anniversaire à Moustapha Mbaye, Cheikh Meng Ziar depuis Italie. Ñu ngi leen di nuyu, surtout yéen waa diaspora, way leen di ànd ak ñun ñu mën a tàmbali émission bi, ndax dañ doon nuyoo ni rek tàmbaleeguñu. Alors dañuy ñëw ci thème yi. Imam, thème yi bokk na, bari na, yaatu na, te xam naa fi may njëkkee moom mooy mi gën a fës a fës ci réew mi, muy visite Mélenchon, Ousmane Sonko, discours am, discours Mélenchon, cooli ne kur mbirum LGBT jugaat ci Sénégal, mu nekk un débat boo xamante ni saa yu jugee rek day susciter beaucoup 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 de polémique, rawatina ci toile bi. Ci saa lay tàmbalee. Nan nga jàngatee le discours de Mélenchon, réaction Ousmane Sonko? Est-ce que visite Mélenchon même actuellement ni amoon na impact pour le Sénégal? Donc loolu mooy ay questions yoo xamante ni Sénégalais yi bari ñu ngi koy laajte saa.
Waaw, impact bu rëy. Ki ko def moom, yaakaar naa ne ñu bari ñàkk xam. Xam nga li ñuy wax rek, noon bu yeewu daa gën xarit bu dof. Dalay rey mbaa mu rey boppam te yëgu ko. Man damay wax ne ñi nga xam ne ñooy xeex, doon œuvrer di xeex suñuy valeur, waa ji bu fi ñëwul woon sax, man dama war a jàpp dañu waroon a provoquer luy tax mu ñëw fi. Dinaa ci ñëw. Ma tàmbalee ci décor bi nga xam ne moo nekk ci, parce que tamit lépp communication la. Gis nga vax yooyu ñu def benn genre kii mu mel ni benn xeetu croix de la vie lañ koy wax. Ca masira gu njëkk ga. Am na lu muy tekki. Lépp Afrique la dellu si. Ba ci gaal gi nga xam ne moom la premier ministre wala président Pastef jox waa ji, am na lu muy symboliser, parce que suñu gaal yi looco yi xawoon nañoo yëg mbir mi ci ak yaa ngi maa ngi ca accord de paix. Mu ñëw nag ci li mu sol. Ñu bari dañuy wax naan awsa nangam nangam, yooyu mooy l'empire di Ghana rek. L'empire di Ghana, soxna si, xam naa sëñ bi tam moom dana xam, dana comprendre. L'empire di Ghana moo nekkoon Sénégal, Mali, capitale bi sax moo doon Mauritanie tey, tuddoon Kumbi Salé. L'empire di Ghana, ki njëkk a doon le grand Tunka, moom lañ doon wax Kayamaga Cissé. Tunka mooy buur bi, waaw. Man mii sëtam laa, ci laa gongi ko. Tey ñu ngi lay wax Omar Ibn Abdou Aziz, dëgg la certes, ci mboorum l'islam wala mboorum arab gis nañu ne buur bu maandu la woon, waaye Kayamaga it bu ñu la nettalee mbiram, bu ko Kayamaga Cissé, bu ko Omar Ibn Abdou Aziz gënee maandu it, mën nañoo wax ne xaw nañoo mën a dabante ci nu mu doon nekk ak peuple am. Dèjà moom sax bi mu wàccee du ku sant Cissé ko wuutu ci kii bi, ku sant Touré moo ko wuutu.
Te les Mandeng ci ñoo njëkk a wane nag nu ñuy yore nguur ak yooyu. Bi mu tasee sax moo indi Cissé Cissé yi ñëw fii ci Jolof ak fenn am jëli bu ñëwee yor jikko ju baax, maanaam muy les Mandeng bokk Cissé, Sakho ba ci Mbàkke ak yu bari yoo xam ne biñ ñëwee Jolof ci lañ leen may soxna. Biñ leen wala biñ ñëwee ci séeréer si it ñu may leen, moo tax ngay gis les jàmme. Surtout ci côté séeréer yi ñoom te ak nga xam ne dañuy dem a dem ba lañ xamoon ci Mandeng la ca nekk. Man tey boo ma doon xool li représenté Mandeng ci man tey, maanaam matut 5%. Waa ji koo mat sax. Te tey maa ngi nii ñu may wax Saa Wolof. Mooy sant dëkkut fenn, mais am na cosaan. Pour mu wax ci ni ñuy xamee woon ni ñuy yore nguur ak seen jikko yu rafet ak yu demee noonu. Te ñoom sax ñoo jiite woon ñëpp. Parce que Jolof ak yooyu yëpp dañu nekkoon comme genre nekk ay laman ci ñoom daal ak yooyu. Loolu président Ousmane Sonko daf ko jëmmal ci ak colkaam, mooy président par Pastef. Delluwaat ci identité kii. Ma ñëw nag ci discours bi indi coow li. Muy coowal ngóor jigéen. Dañu ñëw président da njiitu kii parti boobu wala mouvement boobu dafa ñëw am lu mu waxtaane ak Ousmane Sonko. Dégg naa ay nit yu ci wax, ku mel ni Mame Matar Gueye. Moom daa maanduwut, loolu mooy wax ji.
Ah bon?
Moom dafa ñeme Yàlla. Bu dee imam Oustaz Makhtar Sarr, dama koy dogal ngant parce que xaw ma ko ci ñeme Yàlla, mais jëfandikoowul laaya ja in jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Daa leerlu wut parce que daal di ñëw ne Mélenchon ba muy wax moom tuumaal na dongay ya nekk université yépp, te kenn ku ci nekk war na def vidéo publique jéggalu leen balaa dee, parce que tamit ku yowmal xiyam bu fa demee te baaluñ ko ko dana leen tooñ na leen ba ca kanamu Yàlla, te jullit warta tooñ. Ñun ceddo yi de buñ tooñee du ñu rëyee baalu, parce que daf ne bi Mélenchon taxawee di wax waxu góor jigéen di fésal ne maa njëkk a def nangam, booba gone yi dañ doon tàccu, te fekk na gone yi dañ ko doon yuuxoo ci boobu. Mu jékki-jékki daal di wax ne je ne vous le l'impose nu mu ko L'imposerai pas.
Je ne vous l'impose pas. Waaw.
Du noonu la wax, loolu mooy lan, du ma leen ko ga.
Du ma leen ko wax.
Mu ñu doog a tàccu. Na gars yi demaat visionné waat vidéo yi ba mu yegg, parce que tamit mbir moom xam nga tooñ dafa baaxut te.
Pour yow, Oustaz Makhtar Sarr ak Mame Makhtar Gueye dañoo tooñ?
Non, Mame Matar daa ñeme Yàlla moom. Xam nga lu tax daa ñeme Yàlla?
Pourtant dañ ko yàgg gis ci combat LGBT.
Imam Matar Sarr Waaw, mais dafa tax a jub bëgg tur nag. Man li may wax, jàkkaarloo nañ ma wax ko ko. Jàkkaarloo nañ ci émission, ma ne ko carrément yéen dafa mel ni yow bokk, parce que gis naa ñu bëri ñoo xam ne bu ñuy lijjanti jàmm wala ñu koy dox, buñ sañoon duñ mas a am bay jóg bay dox jàmm. Comme di kaawu guerru Casamance bi meloon, dafa am ñu koy lijjanti, bëgguñu woon mu gaaw a jeex. Man dama ko wax ne ko ñu mel ni yow comportement boobu la ñu yore. Pourtant waxuma ko ci Babacar Mboup. Tey li tax may wax loolu, Imam Matar Sarr réaction à chaud la, parce que gis na xëy journal yi bindandoo rek daal di wax ne voilà ba mu waxee nangam nangam. Dama koy dogal ngant. Mais Mame Matar Gueye kañ la conférence de presse am tey? Lii may wax nii dégg na ko, settantal na ko, moo ko tey jubadi dong la def. Non, mënut a nekk, mënu koo ñàkk a mbir mi di rombe noonu. Xam nga bu nekkee ku mel ni kee mën nga.
Mais est-ce que nekkul aussi l'information qu'il a eu?
Information bi mu jot.
Bu mu jot.
Non, am na temps bu mu jot boo xam ne mënoon naa rëccantu. Maanaam tey mënoon naa visionner mbir mi, parce que mbir mi Bu la ñoree ba nga ciy wax, da nga ko war a xool.
Depuis barki démb ak démb.
Ku mel ni Babacar Mboup ak imam Babacar Kébé, déglul la ñu wax. Pourtant li nga kii ne maanaam baatul ne dañ koy gérer. Baat boobu la ñu wax ne njuumte la, te mën naa leen ko nangul. Léegi nag mu jublu ci après lan mooy xew, parce que nag dafa am loo xam ne dañ ko xam naa Ismaïla bu fekkee mën na maa may benn kii bu ma ko yónnee. Boo xam ne mooy Le Monde lu mu publier tey. Te dafa am sax lu ci sëñ Mamar Wamar Fakan wax, mu ne waxi Ousmane Sonko ji la wax moom Wamar Fakan, mu ne bu dalul xelu yenn Sénégalais yi itam dalul xeli góor jigéen yi, ñoom xam nañu luy seen wàll ci wax ji. Maanaam am na xaj na dana am xelu Sénégalais yu waxu Ousmane Sonko ji dalut, mais xeli góor jigéen ñi moom dalu ko. Parce que wax ji nag dafa pointé mbir mi. Waxoon nañ ko ñoom ñaar ca ba ñuy wax waxi suuf, ñu ñëw ci conférence bi dem bay yeggal. Te tamit foofu communication la bu Jean-Luc Mélenchon de monde France ne dem naa wax ak kee, parce que dafay nekk di campagne nag, mën a dem tey wax ne dem naa Sénégal, waxtaan naa kii, déggoo nañ ci lépp. Bu ñu laaj ko mbirum góor jigéen, bu ko neexee mu ne waaw. Léegi nag Ousmane Sonko affaire bi day fekk da koy rëcc. Moom moo ñëwaat, ñu bari ñi ngi wax ba tey foofu daal di ñëw ba fii di ko fi wax.
Ousmane Sonko moom it foofu it moo ko dugal, moo ko laaj. Même tamit débat bi ngeen di wax nii tamit, Ousmane Sonko moo ko fi indi. Mais lu tax, lu mu ci jublu? Parce que dafa am ay problèmes yu bëri yu muy régler. Dafa fekk budget boo dafa fekk gouvernement boo xam ne amoon na ministère bu mu dénk affaire genre. Dindi nañ ko, même direction yu bëri bàyyil nañ ci xel genre, comme niñ koy defee ci yeneen dëkk. Ñu ñëw liñ fiy debal balañ laa lebal mbirum genre nga dox ci. Ñoom ñu gis loolu te ñoom bëgg ñoo dox ci genre. Léegi moom bu amee Mélenchon ci dëkkam war a mën a régler problème bi, dafa utiliser loolu, un bu ma fin politicien, régler waale problème bi, parce que bu la gone tooñee da nga koy jéggi, du ma bàyyam. Maanaam ñii di alawlawee di toj yaakaar ne problème am na, bu ñu négee ba ren di déwén la ñuy xam ne problème bi Sénégal réglé na ko.
D'accord.
Maanaam Ousmane Sonko réglé na ko, parce que problème bi mooy dafa poser débat bi, dawu ko. Bi mu ko posé tamit, un bon communicant comme Mélenchon daal di ñëwaat ci mbir mi, ci la waxee waat daal ne man maay ki ko njëkk di fàttale góor jigéen ñi que ne défaite bi mu fi jël, parce que loolu défaite la bu Ousmane Sonko defoon, défaite la ci moom. Mu réplique daal di ne man maa njëkk a def nangam ak nangam. Booy yi tamit bañ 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 Sénégal am défaite, ñu yuuxoo. Bi ñu yuuxoo mu ne ah waaye du ma leen ko imposer.
Imposer.
Jean-Luc Mélenchon moom gis naa kii wax ne bokk ci loge franc-maçon, d'accord, mais boo maandoo yeggal lu taxoon franc-maçon yi bëgg koo génne ci seen biir. Xam nga dañuy nekk fii di wax di rouler r te nit ñi fii la ñu toog xam li xew te bokk ci coow li xam li ko xew. Lan moo taxoon Jean-Luc Mélenchon yenn franc-maçon yi commencé di ko bëgg ko génne ci seen biir? Parce que li muy défendre mi ngi naan ay fi mu bokk ñooy contre ay soror yu fay am, ñooy contre nangam naa. Jean-Louis Mélenchon ñi ku ko xam xam ne les femmes voilées yi ñuy bañ ñu muuru, ni muy défendre góor jigéen ñi noonu la leen di défendre. Cause Palestine, kan moo ci ñemee wax? Aussi il a fallu que Président Bassirou Diomaye Faye ñëwaat taxawaat ci kanamu ñëpp, laaj wax diggante Turquie ak yooyu. Beneen bi mooy li Ousmane Sonko wax ak li Macky Sall wax ca jamono, mën naa koo yemale ci li mu wax fii ñu bokk dégg. Kii daal ne pareeguñu ak loolu, mais pareeguñu ba pare loo ca teg?
D'accord.
Lan nga teg ci pareeguñu bi? Man bu ci
Kon da nga jàpp ni moom ak président Macky Sall kan moo gën a dëgër le wax?
Non, waxuma sax dëgg, ma wax ji sax mën nañ leen a boole. Waaye li koy matérialiser ginnaaw boo waxee pareeguñu, est-ce que defuñu fii suñu permis genre? Ah kay. Est-ce que defu jëluñu ay professeur di leen tàggat fee ca Saly pour ci module boo xam ne ni dafay jëm ci yooyu? Aha kay. Est-ce que demuñu woon fii ci Tiwaawan ba di fa def ba gone yi ñoom seen bopp, comme ni ko Mame Matar Gueye waxee tey, génn di ko ñaxtu bañ jàppale leen? Aha kay. Est-ce que Sidiki Kaba wala sax ministère affaires étrangères, on ku mel ni Ismaïla Madior Fall, bi mu demee di wax fële, lan la leen wax ci EP yi, mooy examen périodique boobu ñuy def ci wàllu tolluwaay loolu, daf ne leen Sénégal maanaam amul loi buy daan homosexuel. Pourtant am na, mais daf ne acte contre nature, te pourtant ci loi bi sax dafa am loi buy daan homosexuel. Mais bi ñu ko génnee ay les années 90, ñu dindi ko ci parce que àdduna bi dañ ko jàppe woon ku feebar. Maanaam dañ ko jàppe woon feebar. Biñ ko ci génnee nag andi ko, xamoo ne 2001 lañ njëkk a légaliser mariage homosexuel ci Hollande. Après France doog a jël ba ni mu demaatee état, loolu yàggul. Mais yàqute googu ñu indi ci àdduna bi, génne ko ci boppam li ñu defoon acte contre nature, jàppe ko feebar. Loi bi nekk Sénégal dafa caduc. Foofu it nañuy wax criminalisation lañ daan wax, mais am na ñoo xam ne bi ñu ci defee ay réserve, amaat yeneen juriste yu wax ak ñoom, parce que bi ñu ko njëkkee dugal, Amady Mbéri Sylla moo ko njëkk a dugal. Ci député Benno Bokk Yaakaar la. Biñ ci waxee, ku mel ni Ousmane Sonko amoon na ci réserve ak ñeneen ak ñeneen, am juriste yu ci wax ak yoom ne leen li ngeen di def criminaliser ko day tax affaire yi gën a diis ba li ngeen di am lii so mënoon ngeen a soxla rek ñu def ko muy loo xam ne peine lay doon peine boo xam ne mën na dem ba 5 ans wala 6 ans wala nag mu bañ a yegg 10 ans wala yu demee noonu. Mais bu boobaa ñu mën ko faj, maanaam déterminer carrément ne kuy def apologie. Macky Sall, yéen presse bi, code de la presse ca 18 ba 18, lan lañ fa wax? Képp koo xam ne journaliste buy yëjji góor jigéen, yoon day dal sa kaw, maanaam nga koy dénoncer, yow waroo ko joxoñ baaraam. Kon léegi ñun bu ñu changé loolu, non seulement yow loolu dañ koy dindi, mais dañuy wax ne ku defati apologie, ku toogati tey jël sac boo xam ne daf leen di promouvoir série télévisée yi nga xam ne mi ngi dox yu baree bare te da nga ciy gis loolu, te Macky Sall di ko seetaan bàyyi ko muy prospérer, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii def nañ ko, Macky Sall di ko seetaan. Loolu bis bu ko fi Ousmane Sonko seetaanee, ñun dañuy dal ci kawam, keneen ak keneen dañuy dal ci kawam. Léegi nag muy baat boobu, muy baatu gérer wala lu ñu toloore wala yu demee noonu. Man nag damay wax fii Sénégal ne liñ fi toloore góor jigéen, aha kay, Parce que problème bi mooy ñaata waxuma ba ñu kii, parce que ba waxu Ousmane Sonko bu koy wax banaan toléré nañ ko, loolu da nga koy conjuguer au passé. Maanaam tubaab yi ci boppam ki mu jàkkaar loolu ngay gis sens bi waxam jëm ci moom. Parce que ñun masuñu fee jóg di fi sulli néew comme li fi xew commencé nii, wala di jàpp di dóor dóor yu metti yi comme ni mu amee. Kañ la am? Mooy biñ ko commencé imposer nit ñi, jàppeetuñ ko feebar. Bëgg ko imposer àdduna bi yëpp, te kenn ku nekk ak sa réalité. Mu ñëw ci ne yéen bi ngi mel ni.
Est-ce que jàppoon ne aussi amul problème de communication?
Waaw, non, loolu dama ne nangul naa.
Parce que ñu bari dañ ne dañu waroon def la différence entre le chef de parti ak le premier ministre.
Non, foofu moom chef de parti moo doon wax démb. Loolu moom keneen ku wax leneen da ngay kii, parce que ñoom la ñu wax ñaari parti, ñu ne am na ci lu ñu juboo, ànduñ ci lépp. Kon foofu moom chef de parti bi ngay waxal.
D'accord.
Xam nga su waxee foofu tey jàkkaarloog nit ne ko Sénégal dañ ko fi toléré, toléré boobu wala dañ ko fi nangam ak nangam. Fii Sénégal moom li ñu fi toléré bari na. Anarchie baa ngi fii, dañ koy toléré, muy anarchie nangam, mais ngóor jigéen ci boppam am na. Da nga dégg ku naan la ku daan sol di lamsal wala comme ni ko Mame Matar Gueye di waxe. Mais am na fii ñoo xam ne tey danañ ko xam seen famille, duñ jëb ray ko. Man bi may xale di teg te ma sàcc wax leen, mas naa dem ci benn dëkk boo xam ne di fa daan doole bu dul Dakar, mais maa ngi fekk temps boobu dañ daan nekk ay 6 7 ci néeg. Mais koo xam dañ ko bàyyee lalam ne ma xool gisuma kenn ku fa nekk. Mais bi may yees comme wàcc bees laa ñi ma fekk si ak loolu, mais ma dem tëdd foofu. Mais bi ma tëddee ba guddi gis que ne waa ji mi ngi xaw a am nu muy def di ma laal ak wala di kii noonu.
Day làmbaatu, moo tax ñëpp daw.
Ma wëlbatiku yaakaar day xasanu, mu defaat les mêmes faits, ma wàcc. Man kooku tax na sama ndar metti, parce que maa ngi mujj di dund au-dessus de mes moyens. Dem jël pante boo xam ne nii di fay lu seer. Sama am na sama xarit boo xam ne bu ko déggee dina xam li may wax. Moo mujj man ak ñëw man ak man bokk ak man néeg bi. Te loolu sax ma mujj jëlee foofu. Ma doog a ñëwaat kon te foofu laa bëggoon a nekk. Te pourtant dénoncé wu ma ko ci ni nga xamee ne moom la. Beneen bi fii gis nañ fi sëriñ soo xam ne tey bu du woon tolérance tey Ànd Sàmm Jikko Yi ñan ñoo ci nekk? Ababacar Mboup étant mouride comme man, ak ñeneen ñoo xam ne Imam Matar Sarr do nekk fii, entité yëpp, ibaadu yeeg ñëpp a ca bokk nekk. Mais ñi nga xam ne tey ñoom la ñu waroon di signalu ci seen biir ne ci seen kàddu lañ wax. Ahmed Khalifa Niass taxawul fii ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi waxuñ dëgg. Wax na ko, mais kan moo génn ci ñoom démentir ko ne ko xam nga mbir mi du ay waa Ànd Sàmm Jikko Yee koy wax. Da kenn génn démentir ko ne ko ñii ñëw nañ fi wala nang. Te pourtant ndajam Ànd Sàmm Jikko Yi, Ousmane Sonko dem na fa toog. Amul kenn tey bu ñuy def CRD, ñi nga xam ne ñooy jógee ci kër kilifa di def CRD wala porte parole yi, ku ca ñëw teew. Te ñooñu buñ ci teewoon dina doon benn poids boo xam ne dana gën a tax Macky Sall am fu mu jàpp. Te parce que nag bi ñuy Ànd Sàmm Jikko Yi, bi ñuy déposé mbir mi, ñoom Babacar Mboup dañ ci épargner président de la République, parce que bëgguñu muy dem fenn ñu koy xoolee naan ko moo ko fa def. Ci parlement bi la ñu dem. Bi ñu demee ci parlement bi dañ leen a digal ne leen bu leen ko voté. Léegi nag man tey damaa jàkkaar sama benn waay bu dafa ma woo: "Yow Ànd Sàmm Jikko Yi?" Ma ne ko ah. Mu ne ma: "Looy wax ci lii nangam?" Ma ne ko: "Déglu ma, tey Sénégal set dinaa la ci wax. Ndegam waa APR ñoo ma koy wax. Mbaam kay bu duufee neexitan du ñoom lañ ko yóbbu woon. Kii wuñ ko." Léegi wax ji man damaa wax ne ñoom nañ jël loi bi porté ko, ñu yóbbu ko ensemble, ñu xool ban député moo koy bañ a voté fii. Nañu dëggal suñu bopp. Te loolu sax dañuy pièce bi nga xam ne maanaam moom la président Ousmane Sonko tegaale muy boobu. Tey ñoo nekk majorité, na ca neex bu ca dalul du metti. Nañ dem ensemble. Déposé ko suba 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 wala ginnaaw suba wala ku leen ko mën a porter, parce que ay député ñoo koy yóbbu. Ñu xool ba xam ñoom danañ bañ wala waa Pastef ñooy bañ wala waa PDS ñooy bañ. Ci la ñuy xamee suñuy jarut sax xaar.
D'accord, ça am na solo. Mu nekk analyse bu am solo ci li nga xam ni moom moo di sujet bi gën a faar, rawatina nag jëme ci visitu Mélenchon. Alors imam, man fi may njëkk a laajte mooy bari na sénégalais wala bari na ay borom xam-xam di wax ni visitu Mélenchon du actuellement moment bi la ñu ko soxla woon, parce que ñu bari dañu def la confusion entre le chef de parti muy Ousmane Sonko ak le premier ministre du Sénégal buy recevoir Mélenchon. Alors jàpp nga ni tey actuellement Ousmane Sonko ci dayoom en tant que premier ministre du Sénégal moo ëpp sax dayoo Mélenchon pour dalal ko biir Sénégal? Mooy première question bi.
Waaw, jàkkaaruma loolu. Man fi ngeen di jàpp ak fi may jàpp sax du benn.
Imam.
Chef de parti la que le chef de parti la. Bon, ni ñu wax nit mënoo nettali sa gént, nettali sa gént morom. Cause bi tax mu déplacé wu jógee France ñëw fi mooy relation bi mu am en tant que chef de parti ak ni mu doon défendre cause li ñuy tudde Pastef ci biir parlement bu français. Loolu yóbbu na seen diggante moom ak Ousmane Sonko ba mu egg ci, su ma juumul, Ousmane Sonko moo ko invité.
Waaw.
Ñoom du ñu kenn sax. Est-ce que xam nga ni ils sont trois?
Trois.
Waaw, ñett lañ.
Kenn ki, benn député bi, ñun la njëkk a recevoir. Ci fële nuñ koy tuddee ci Mamel. Mais boobu amul bruit, amul coow. Te ay affaire góor jigéen ak yooyu wax.